Ayca am internet, ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm, namoon naa leen. Ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité kawteef, comme rek ni ñu koy defee saa su ne. Nee naa leen bu ma déggee bu doy waar rek daa sama xel dem ci yéen, ma ni xaaral ma indi ko rek ñu daal di koy waxtaanee. Mbokki internet yi, bii tamit doy na waar trop vraiment. Lii kawteef la, mu ngi xewee nag fële ci Caajaay. Caajaay nag mu ngi nekk boori Mbuur, pour ñi nga xamante ne si xamuñu ko. Mbokki internet yi, commerçant bii nag acte contre nature la ñu koy toppee. Coowal mystique am na ci, coowal ay vidéo am na ci, coowal leneen ax leneen, ay talisman am na ci. Yëfi nag fi mu toll nii ca tribunal la mujjee, parce que xale bi nga xamante ne si nag moom lañ koy nekk ni nag daf ko def acte contre nature, 18 ans la am bi muy majeur, yàggul. Léegi nag li indi mbir yi, mbokki internet yi, xale bi ma leen naan 18 ans la, moom Touba la dëkk, Touba la sokkeekoo. Dafa jóge foofu daal di ñëw Mbuur Caajaay ci frère am boo xamante ne si commerçant la, pour mu jàng fa métier, daan fa doole. Moom loolu moo ko indi woon. Bi nga xamante ne si ne nag loolu indi na ko, mbokki internet yi, mu nekk di liggéey, nekk di liggéey, yàgg na fi, ça fait presque 7 ans peut-être, parce que 2019 la fi ñëwoon, 6 ans autant la fi def na ko foofu ci Mbuur. Bi mu nekkee nag di liggéey, waa ji ñu jàpp tey ji moom moo nekkoon seen fournisseur, maanaam moom moo nekkoon grossiste bi, ñoom ñu nekk ay détaillants. Moom léegi moo leen doon fournir marchandise yi nga xamante ne si dañ koy soxla. Ci fournir googu nag mu leen di fournir ay marchandise, mu commencé xaritoo xale bi. Xam na ni mag ji moom nekkul ci yooyu ak kii xale la, mën na dox ci xelam, mu commencé xaritoo moom. Xaritoo gi nag nan la commencé? Mooy yow da nga nekk ci milieu boo xamante ne si da nga soxla bayre, il faut nga am bayre njaay, ah dama lay defaral lii, dama lay defaral laa, dama lay defaral ay yoo xamante ne si ay mos dolli lay doon, maanaam ay yooy raayoo, yooy sangoo, yooyu la doon wax xale bi. Nee nañ xale bi au début di bañ, dem ba ci biir commencé di accepter, parce que da loo xam ne dañ la naan soo ko raayoowee am 10 000 par bés. Xam nga rek boo melee ne asu des fois nga dugg ci bëgg xaalis ci njaay mi, mu dugg ci, commencé ñu koy jox ay téere muy takk, ñu koy jox saafara, mu commencé di diwoo, di ko sangoo. Am ci yoo xamante ne si waa ji daf naan ko: xolal yow, boo demee ba bay waaj a dem marché rek, laal ci, nga xeeñu ci ba xeeñ, nga dem nga toog, bu soobee Yàlla di nga jaay ba jaaxle. Xale bi ndeysaan noonu lañ ko doon naxee. Xëy na peut-être bëgg na mag ji kontaan ci moom, bëgg na jaay ay mbiram, mu commencé di raayoo affaire yi, di takk téere yeeg yooyu. Ndeke affaire yi en fait am na ay hypnotise yoo xamante ne si mu ngi yóbbu xel mi moom xale bi. Bi affaire yi nag commencé di yóbbu xel mi, moom waa ji mu dugg en jeu. Moom waa ji nga xamante ne si moom lañ jàpp tey nag, moom mag mu jëmm la, am na 36 ans, 36 at am na ko. Moom mu commencé di invité xale bi. Suy invité xale bi nag, ni mu ko commencé mooy suy invité xale bi da koy invité waale ak benn jigéen. Suñu ñëwee ñoom ñett ñëpp ñu nekk di sëkk, wala ñoom ñaar bokk ñu nekk di sëkk ak xale bu jigéen bi. Noonu la commencé di def, muy def noonu, di def noonu, di def noonu. Heure bu invité xale bu góor bi, day invité xale bu jigéen, ñoom ñaar ñu nekk ak xale bu jigéen bi. Ku góor ki peut-être mën na jàpp ni que c'est normal, parce que góor tamit jigéen la koy sékkal. Ñu dem ba ci biir, xale bi nee na su ko invité du invité jigéen, ñoom ñaar kese ñoo fay nekk. Mu commencé ba pare it, li ma si jaaxal, di ko vidéo. Am na yoo xamante ne si ay vidéo yoo xamante ne si nii nag xale bi day toog moom si jëmam, mu nekk di ko di sex awraam, ngeen baal ma, vidéo yi loolu la wane, di def ay affaires yoo xamante ne si daal c'est malsain. Xale bi nag peut-être bëggoon na cee génn, mais dugg na ba ndox tollu ko ci baat. Ba pare it loolu xam nga ne ñemewoo ko wax fenn, ñemewu ko wax frère am, ñemewu ko wax keneen, n'est-ce pas? Xale bi garder loolu. Ba pare it talisman yi, maanaam téere yi muy takk, tekkiw ko ak yi nga xamante ne si waa ji mu ngi ko koy jox muy sangoo, fekk ni tayatu ko, mu continuer di gën di sangu, mu mel ni ku àndatul ak xelam. Ñu nekk si ñoom ñaar, waa ji di ko invité. Heure bu ko waa ji invité yegg ci kawam, moom xale bi, mu waa ji heure bu ko invité yegg ci kawam, heure bu ko invité yegg ci kawam. Xale bi nag am na fenn foo xamante ne si nee na moom waa ji moo ko daan indil talisman yi, mais daf ci am benn bés boo xam daf ne ko: dama lay boole ki nga xamante ne si moom mooy jox affaire yi si jëmam, mu joxal la ko directement. Nee na aussi ñu jox ko ko. Bi ñu ko joxee affaire yi tamit, moom nee na daal li ko jaaxal, heure bu ko waa ji nee sangat bi defee ko nii, nee na sangat bi moom noonu la koy defee. Da ci am ay bouteilles yu ndaw yoo xam ne daf naan ko: boo demee marché wala bala ngaa dem marché, raayoo ko, na mujj sa loxo nga dem. Nee na noonu laa koy defee. Yii mu ni ma sang ko ci sa yaram ba mu tooy, ma daal di koy sangoo. Yii mu ni ma takk ko ci sa ndigg wala ci sa loxo. Nee na noonu laa koy defee à la lettre, du ma ci teggi virgule, du ma ci teggi iota, parce que boobu hypnotisme bi jàpp na.
Boobu tayu ko. Nee na ci la waa ji nag commencé di ko manipuler. Léegi nag ci manipuler bi, pour mu bañ a suspect, ci la commencé bu ko invité xale bu jigéen, ba affaire yi commencé miis, waa ji commencé di wéet ak moom. Waa ji nag nee na fu mu ko woo ndeysaan dafay dem, du xam lu koy yóbbu, mais dafay dem. Fu mu ko mënti di woo ndeysaan dafay dem, du xam lu koy yóbbu nag, mais ala kulli haal moom dina dem. Mujj gi nag yëf yi li tax mu mujj ci loxol yoon, waa ji daal moo jékki-jékki fippu ndeysaan. Xam nga liñ naan nag lu tëgg tas te lu loxo def loxo mën na koo dindi. Amaana suñ borom moo ko ginni, mais waxul nag nan la def ba affaire yi rëcc ko, mais daal wax na ko mag ji. Bi mu ko waxee mag ji, mag ji tergiversé wul, maanaam hésité wul benn yoon, dafa gaaw dem ca police ba ko gën a jege, mu porté fa plainte. Bi ñu porté plainte, mbokk internet yi, ñu woo waa ji, waa ji commencé bëgg a weddi. Bi mu bëggee weddi nag, ci la ñu gis ay vidéo ci téléphone am. Bi ñu gisee vidéo yi aussi tamit, waa ji mënatul weddi. Mu ni vidéo bi comme nag kanamu xale bi feeñul exactement, mu ni vidéo yi du xale bi, mooy vidéo bi mi sax awra bi, ngeen baal ma, mu ni du xale bi. Moom nag nee na sekk na kook ay góor, waaye sekk kook xale bi, dafa baalu àq. Mais problème bi mooy xale bi si jëm, nee na moom moo nekk ci vidéo bi noonu tëdd. Nee na waa ji moo ko liggéey, commencé di ko jox ay talisman yu muy takk, ay mbir yu muy sangoo ba àndatul ak xelam. Xam nga li may wax à chaque fois rek, fi mu toll nii nag délibéré bi génnagul, maanaam octobre lañ war a àtte, mais tribunal jamono ji li mu wax mooy na ko jox 5 ans, na ko yoon daan 5 ans moom waa ji, parce que lii mu def dafa ñaaw. Te bu ko daanee 5 ans, na yëkkati 100 000 francs mu joxe ko amende ku góor gi, mooy xale bu góor bi am 18 ans. Loolu la wax. Moom nag mbokk internet yi, ba mu demee ba sës, amatul lu mu ca wax. La muy wax nag mooy que xale bu góor bi la neexoon, dugg na fii, génn na fii. Waaw, affaire yi daal fi mu toll nii nee na kurta nag mu ngi ci loxol yoon. Bu ci affaire yi nag leeree, daañu ci ñëwaat incha Allahu rabi. Xam nga nag coow yi nii, mbokk internet yi, yàgg na fi, coowal hypnotisme, maanaam nit jox la saafara nga sangoo, nga tàkkalikook sa sago. Am na fi ba tàyyi. Gis nañ fi it ñoo xamante ne si nii tey jii dañ leen di jox téere wala ñu ni la dama lay wutal ñaan. Te nag nit ñi ndeysaan mooy saay-saay yi, dañuy xool yow li nga xamante ne si moom nga gën a bëgg, sa point faible, ñu daal di la ciy jaare. Genre bu fekkonte ni kana la tey ñun la déedéet, yow da ngaa bëgg jëkkër, kaa ñu jox la saafara jëkkër pour nga nekk ñaareel, bu ko defee mën nañ la jaaree foofu. Xale bu jigéen bii ma fi indi yàggul dara ndeysaan, dafa bëggoon a tukki dem Italie fekki papaam. Xale bi papaam mu ngi Italie. Mu ni moom dafa bëgg ku ko defal ay ñaan pour mu mën a am visa gaaw dem. Ci noonu la taseeg benn sëriñ boo xamante ne si ci TikTok bi la ñu xamante. Bi mu xamanteeg sëriñ bi, sëriñ bi nag ne ko dinaa la defal ay ñaan te lu yomb lay doon, parce que yow sax rawxaan xaw ma sax biddéew nu mu ko waxee, ne ko mu nga foofu, yow sa dem day yomb, ne ko dinaa la defal ay ñaan. Xale bi gëm ko, yaakaar ne xaalis la koy laaj. Nee na mu ni xale bi: "Yow fan nga dëkk?" Xale bi ne ko: "Man sàngam laa dëkk." Nee na xale bi nee na mu ni ko: "Baax na, jamono ji damaa voyage, mais su ma ñëwee dinaa la woo." Nee na damaa toog 2 fan 3, mu ni ma: "Génnal diw, maa ngi ci wetu station bi nga nekkoon." Nee na affaire bi jaaxaloon na ko, mais nag mu ni garaawul, ñu ngi message ante, ñu ngi doon waxtaan jamono yooyu noonu yëpp. Mu ni: "Ax garaaw, xaare ma dem." Nee na bi mu demee, mu yëkkati ak sunguf comp ci def ci mbuus takk jox ma, ne ma: "Lii xooj ko nga sangoo ko 3 fan." Nee na bi xale bi nee na bi mu ko sangoo 3 fan la tàkkali kook sagoom. Nee na bu ko sëriñ bi woowee day jooy ba dagg, waaye dafay dem. Nee na dafay bañ ba sonn, mais n'empêche dafay dem. Te bu demee, sëriñ bi daf koy tëddee, daf koy def ay affaire yu ñaaw tiif yu nga xamante ne si kenn mënu la wax nu mu demee. Nee na am na ci benn bés boo xamante ne si sëriñ bi ci néegu xaritam la ko yóbbu, maanaam xaritam bu góor, xaritu sëriñ bi, néegam lañ ko yóbbu. Te biñ ko yóbbu, xarit ba mu nga fa, xarit bi dafa ñëw génn xajaleen, parce que xam nañ li ñuy def, xam nañ jikko sëriñ bi. Nee na beneen bi këram la ko yóbbu, te sëriñ bi am na jabar. Nee na boobu nag peut-être jabaram nekk foon, parce que yaa ji la dégg muy wax ak moom. Nee na mu def ma lim may def ba ma jëlee ca ëmb. Bu ma ñibbisee du ma mën a wax, damay jooy ba sonn, sangu bay dagg sama yaram bi, parce que dama daan seexlu sax sama bopp, mi mënuma woon a bañ. Ndekki sunguf bi mu ko jox moo am mbir ba mu ko sangowee ci la tàkkalikook sagoom ba jonni yàllaay tey. Sëriñ bi di ko tëddee ba mu jëlee ci ëmb. Bi mu si jëlee ëmb nag, mbokk internet yi, mënatu koo nëbb, parce que nag heure bu ko sëriñ bi defaan dara ba mu ñëw rek, fi mu toll nii danaan patt ak moom. Bu nee patt ak moom nag rek, voilà. Léegi nag bi mu demee nag ba ëmb moom kenn mënu koo nëbb, seen waa kër yi yëg ko, commencé gis changement nag, ne ko nag waxal.
Bi muy wax nag ci la ni sëriñ la, sëriñ bi la, sëriñ bi nag weddi ko ba mu set ne moom daal ëmbalu ko tey, ëmbalu ko suba. Ñu wax jëm ko jëm suuf, mu ni ëmbalu ko tey, ëmbalu ko suba. Ban preuve la ñu am? Porté nañu plainte, mais fan lay mujjee tey ji jamono ji? Te pourtant moom moo ko def. Xale bi ab expérience am la nettali, mu nekkoon lu douloureuse, lu metti. Moo yaakaaroon ne que ndeysaan sëriñ bi daf koy xittali ngir mu dem Italie gën a jàng ji. Ndeke yow sëriñ bi daf koo saay-saayee. Nañu bàyyi xel ay affaire de hypnotise, ay affaire de kaay ma ñaanal la, kaay ma boole la ak diw. Boo soxlaa ñaan yow waaxulal sa tànk nga dem ba ci nit ku Yàlla baaxal, imam ba ca koñ ba wala dara, nga ne ko jox may ñaan wala ñaanal ma, baa nga dem ci sa yaay nga tàllal ko sa ay loxo mu ñaanal la. Ñaan googu moo gën a fort, n'est-ce pas? Baa nga dem ci sa sëriñ ba nga yaakaar yow mu ñaanal la. Man jàpp naa ne loolu moo gën ay sëriñu tariyaax yii nii. Un deux ñu ne la diw kaay ma boole la ak diw, diw kaay ma muccal la ak diw, xaw ma nuñ koy waxee noonu. Bu ko defee yow tey ji kaay ma link la ak diw, diw lor la. Des fois ay piège lay doon, dañ lay jaay ci ñoom. Lu ci ëpp am na ku ne ma yow de kii boo joxe joxe ci loo xamante ne si maanaam loo xam ne maa ko fekkee woon daal, wallaay ndeysaan, yi ma ciy fekkee ñoo bari rek. Xam nga man dama sob fu ne laay dugg, moo tax am na ci koo xamante ne si nii nee na moom dañ koo jaay ci sëriñ bi. Maanaam dafa am ku ñëwoon ne ko kaay ma boole la ak sama sëriñ, parce que sama sëriñ xalimaam du laal suuf. Nee na moom it commerçante la, ku jigéen ki. Nee na ku góor ki ñëw ne ko man sama sëriñ du laal, xalimaam du laal suuf, lu mu la defal tey jii nii macha Allah da nga ciy gis li nga xamante ne si mooy résultat. Nee na mu ni ko waaw, mu ni ko waaw. Nee na kooku di ko ci topp, kooku di ko ci topp, kooku di ko ci topp. Nee na ba mu sonn. Nee na moom sax genre nekkul ku nga xamante ne si dafa addictif ci yenn yi nii, maanaam daf ci accro comme ñu ci bëri ni ñu mel. Mais nee na mu waaxu dem ci sëriñ ba. Nee na sëriñ bi daf ne ko dinaa la woo. Nee na dafa ñëw rek toog ne ñaanal ma. Nee na sëriñ bi ñaanal tëf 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 ne ko waaw demal dinaa la woo. Nee na mu ni ki mu àndaloon baa xam nga ni kii dinañu woo. Kooku tamit beneen commerçant, mu ni ko baa xam nga ni dinañu woo. Mu ni ko ah, mu ni ko waaw dinañu woo. Mu ni ko lu tax nga wax loolu? Mu ni ko nañ dem rek. Nee na ñu toog tuuti mu woo ko ne ko diw yow de say mbir lii, yow de say mbir laa, parce que commerçant bi njëkk a ñëw ne ko kaay ma boole la ak sama sëriñ bi. Sëriñ bi woo na ko ba mu joxe ay renseignement ne ko waaw diw nii la tudd, diw de yaayam lii, wax ko lam ca jot a xam yëpp. Bu ko defee sëriñ bi sukkandiku ci loolu naan la non lii non c'est que c'est-à-dire wala mu am ñeneen ñu mu renseigné wu. Bu ko defee nga naan ah kii de gis na ma, ah kii de jàpp na ma, kii de dugg na fii, kii de gis na sama biddéew ak gis na sama lii, gis na sama laa. Or que des fois lu ci ëpp dañ lay jaay ay renseignement la ñuy leen di jox. Bu ko defee ñoom ñu ñëw ah naan la waaw diw lii, waaw diw laa, yow de di nga génnee saraxu lii, yow de il faut nga def lii, yow de il faut nga def laa. Bu ko defee nag bu fekkente ni gëm nga ko tey jii nii nag mu ngi noonu mbokk internet yi, nañu ko bàyyi xel bu baax a baax, nañu bàyyi xel bu baax a baax li nga xamante ne si ni mooy affaire wu kaay ma boole la ak sëriñ ak déet. Xam nga ni waa ji nii jóge ba Touba ñëw caajaay di liggéey, lii ko dal miti na. Li ko dal métti na nag, li ko ko yóbbee mooy dañuy xaw a cupide, parce que da ngay jaay ñu ne la bayre njaay lii la, bayre njaay laa, da ngay dem ba yow sax da ngay weddi Yàlla, nga nekk di wut ay téere, di wut ay looy diwoo ak looy raayoo. Bu ko defee mu jural la musiba. Li muy raayoo ak lii mu doon diwoo tey ji moo ko jural lu ni mel. Amaana tey ji yow xanaa sax bu la nit ñëwee jox la dara nga ni xaaral ma jël ko mu yóbbu ko ci ku Yàlla baaxal mu xoolal ma lii boog composant yi. Bu ñu la joxee talisman nga dem nga xool lañ ca ëw lu mu doon bala nga ko takk si ca sab loxo, parce que jamono ji moo tojatoo. Te jamono ji tamit koo bokkal sax jamono ji waxuma bu ko wóolu, mais tamit del ñaaw njort. Waxuma la ngay ñaaw njort tiit foo toll, mais daal del bàyyi xel surtout nag ci cadre boobu noonu, affaire de kaay ma boole la ak sëriñ, kaay ma boole la ak lii, parce que lii ñuul ci xolu nit suñu borom rek moo ko mën a xam, kenn mënu koo xam. Te bu fekkente ne yow sa xol dafa rafet, li ngay gis ci yow nga di ko gis ci doomi aadama yëpp, amaana mën nañ la lor, parce que du ñëpp ñoo baax, du ñëpp ñoo yam. Yàlla moo bind nag ñii baax, ñii xaw a doy waar. Yaa nañ ci Yàlla musal nag vraiment ci ñi nga xamante ne si dañoo xaw a doy waar. Mais nag nañu bàyyi xel bu baax a baax nag mbokk internet que ni àdduna daal mu ngi noonu, àdduna moo tëddee noonu daal. Ayca yéen ñëpp maa ngi leen di ziar. Bu dee am ngeen ci expérience bu nga xamante ne si dund ngeen ko rek ci mbir yi, bind leen ma ko ci li nga xamante ne si mooy commentaire yi, comme li waa ji wax rek, ku ci am expérience boo xamante ne si dund nga ko, muy sëriñ bu la nax wala yooyu noonu daal, bindal ma ko ci commentaire, bu soobee Yàlla daañu ko lire. Te it dina tax nit ñi gën a daal di yeewu bu baax a baax, parce que nag li xew ci réew mi nii jamono ji, il faut nag ñu daal di koy wax. Ku ko waxul it di nga ko joxoñ vraiment, parce que nag à chaque fois rek yu doy waar ñu ngi fi am, te Lépp nag ci li nga xamante ne si nag mooy cadre sëriñ yi lay demee ak saafara yeeg talisman yeeg yu ni mel daal. Yal na Yàlla dolli sutura, borom bi dolli ñu sutura bu baax a baax, vraiment ba ñuy taseek à chaque fois ay nit yu baax yoo xamante ne si lu baax la ñuy yéene, te bu ñuy def li ñuy defal seen bopp lañ ñuy defal rek te Yàlla tax, ak ay sëriñ yoo xamante ne si li ñuy yéene seen i njaboot wala ñu di ko sukk di ko liggéeyal seen i njaboot, loolu la ñuy liggéeyal. Boo ko defee ñu gën di mën avancer jëm ci kanam. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Mariata Yàlla ziar naa ko bu wér a wér. Ami Seck maa ngi koy ziar bu wér a wér. Moussa Dramé moom it ziar naa ko bu baax a baax, macha Allah. Laxaat Diop, Laxaat Diop moom team revue la bokk, mais maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Sophie Diatta, Fatou Sey, maam Fatou Dian moom tamit ziar naa ko bu baax a baax, macha Allah. Mame Mahi Faye moom mu ngi ba Maroc, maa ngi koy ziar bu wér a wér, macha Allah. Chéri Astou Ba moom it ziar naa ko bu baax a baax. Aliou Gaye, Ousseynou Wade, Lena Thiaw Wizki, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Yeli Fall sama xarit, Abi Doucouré moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax. Fatou Gueye depuis Thiès, moom nee na mu ngi Thiès. Fatou, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay commentaire rek ci actualité Kawtef, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Yéen amuñu seen fay, macha Allah. Di ziar bu baax a baax Kanasatu ak Debbo ñoo nekkoon ci équipe technique bi. Ziar bu baax a baax it le DG Sey Latir. Ñu joxante dig daje ba suba incha Allah ci yeneen actualité. Ay ca bonne suite de programme sur Thiès Info International. Bu leen fàtte bindal ma avis yi nga xamante ne si am ngeen ko ci rek ci biir commentaire yi wala expérience. Ay ca jaajëfal naa leen bu baax a baax. Bonne suite de programme sur Thiès Info International, ba suba incha Allah.